Ma la woy xanaa sa yaram du daw ba dinga bàyyi ñi ngay dogaale.
Su ma la wayee di nga soppi xalaat wara bàyyi ñi ngay agressé.
Salaamaaleykum waa Grand Dakar, salaamaaleykum Sénégal. Ah, ñu doomu Grand Dakar dalal doomu Grand Dakar biir Grand Dakar. Donc ñu gën koo xam ci Latir Mbaye. Donc nag ñu bëggoon moom mu présenté wu. Donc ñu ñëw ci li ñu fi indi. Latir Mbaye, mënoon nañ xam yow la kan?
Waaw, salaam salaam, di ziar kulluhum, di leen jox yéen ñëpp seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla ñëpp am jàmm ci barke Sëñ Fallou. Waaw, man la Latir Mbaye, doomu Grand Dakar. Waaw, ku ma xamul ko ne dégg na ma. Waaw, macha Allah, waaw.
Waaw, donc Latir Mbaye, yow ñu bëgg a xam jàng école wala jàngaloo école? Boo jàngee école, ba ban niveau nga jàng école, wala alxuraan nga jàng, wala nu mu demee noonu?
Waaw, jàng naa école, jàng naa alxuraan, waaw.
Ba ban niveau noonu?
CM2 nag laa yem.
Macha Allah. Donc tey ñu ñëw si li ñu fi indi, ah Latir. Donc tey ñu gis ne da nga jëloon benn yoon tey ñu mën koo wax ci muy yoonu banditisme. Tey yow ban moment nga sentir que ni yow yaa ngi dugg ci yoon bi nga xamante ne tey mooy banditisme?
Surtout nag, surtout parents yi quoi, damay lancer message ci loolu noonu. Xam nga yoonu banditisme mu ngi commencé ci parents yi, maanaam éducation surtout. Waaw, man ba may nekk xale nekkuma ak sama yaay quoi, sama papa laa nekkaloon, comprendre nga? Te sama papa góor la, góor mënul surveiller doom 100% quoi, mais doom bu jegee yaayam rek, non, pour mu dund lu bon du yomb daal. Waaw, loolu noonu ma ciy sànni message daal, mooy paa yi nga xamante ne dañuy téye seen jabar di leen fase. Waaw, côté boobu sama parcours la quoi. Waaw, man mun naa wax sama banditisme ci loolu noonu si la commencé, sama si mun naa si la jóge quoi, parce que sama papa laa nekkal, lu ma neex laay def, xam nga. Waaw, amaana man bu ma nekkoon ak sama yaay, waaw, amaana kon du moment bii ñuy wax ay Latir Mbaye kërëb kërëb. Waaw, franchement parler.
Yaa jooju moom mi ngi fi ba léegi?
Waaw, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Mais dañuy jël lépp jox ko, delloo ko suñuy borom, parce que kenn du Yàlla suñu borom. Suñu borom mooy bind jaam, maanaam def ko nu ko neex. Latir Mbaye, Latir Mbaye bi yëpp, su fekkee mus naa tuur deretu nit, Yàlla bu ma tekk ci kaw daara dunya. Waaw, maanaam sama tur man moo egg foo xamante ni, waaw, daf ma sut mag ma. Waaw, macha Allah quoi, amaana lépp tamit Yàlla la. Waaw, mais man moo boobu sax dama koy bañ, muy maanaam ay banditisme kërëb kërëb nangam sangam. Bandi du am papa, du am yaay. Waaw, amaana ndeysaan chacun nag à son passé, ah. Waaw, ku nekk am nga sa jaar-jaar. Waaw, amaana lii la Yàlla namm ci man mu def ko, amaana yow lii la Yàlla namm ci yow mu def ko, mais bu jeexee jeex na.
Waaw, may gis si yow regret, ah, may gis si yow si say kàddu que ni yow dafa mel ni dafa am li nga xamante ne tey jii nii tey yaa ngi koy rëccu. Wa ilaa neexu la sax, xëy na peut-être que dund nga ko mais neexu la. Tey jii mën nañ xam yow sa quotidien wu banditisme yow nan la doon demee, Latir Mbaye? Tey jii su fekkoon ne yow mën nga ñu expliquer yow li nga jot a dund si banditisme lan ak lan la ak nan la demee tey jii nii ak lan nga xamante ne tey rëccu nga ko si yow.
Man mooy li ma la wax rek, gis nga moo dama koy bañ. Man du ma bandi. Waaw, man du ma bandi, man Baay Faal laa. Gars yi nag dañuy jaawale bandi ak bañkat, parce que ñaar yooyu moom quoi, dafa am bandi am bañkat. Boo dee bañ da ngay am tur. Nee naa la bandi doom papa doom yaay, man tur boobu dama koy bañ. Musuma doon bandi, xaw ma bandi, xaw ma nu bandi di mel. Waaw, pour muy leer, man du ma bandi te xaw ma bandi, xaw ma nu bandi di mel. Man Baay Faal laa. Waaw, li nekk ci man Yàlla moo ko def ci man.
Donc kon tey jii nii booy bañ bandi mooy kon yow loolu neexu la.
Non, neexuma.
Léegi nag nga am ay jaar-jaar, dugg kaso génnaat, ñu la koy masawaan, duggaat kaso génnaat, te dugg bi mujj ñu nga dugg 7 ans, tëdd ko 7 ans nag, tëdd ko dignement, parce que bi nga génnee tamit Yàlla dogal na gisante nañ, mais ci diir bu gàtt nga duggaat tëddaat 6 ans. Donc mu nekk loo xamante ne tey jii nii métti na, ñun ñëpp xam nañ ne tëdd 7 ans génn, tey nga duggaat si tëddaat 6 ans, tey boo ko dajalee tey ëpp na 10 ans nga tëdd ko, muy expérience. Te mën nañ xam ban expérience tey jii ne nga am ci kaso bi pendant 7 ans yooyu ak 6 ans yooyu noonu nga boole.
Su ma la waxee li ma am ci expérience, maanaam du xaj fii. Waaw, parce que jàng naa fa lu bëri, jàng naa fa lu bëri.
Man sama dem kaso nekkul jël alal jàmbur moom fa yóbbu. Man sama dem kaso nekkul dem nekkul jël alal jàmbur moom fay yóbbu. Mooy comme li ma la wax rek, siw du jaami borom. Sama première kaso bu ñu may tëj 7 ans, tubaab bu ñu waxoon moom la ñu royoon fii Burgi baa bi, ñu ne groupe ñoom Latir Mbay, groupe ñoom Latir Mbay. Man loolu ma yóbbu, loolu lañ ma jàppee, tëj ma 7 ans. Ak taxaw ne carrément xool ne man du man. Léegi yow ñu ngi ma jàppee crime, ma taxaw jugement, boo juge war ma juger di ma laaj ay affaire wu xaw ma association des malfaiteurs rek, kërëb kërëb nangam sangam. Association des malfaiteurs boo xamante ne yow kese lañ jàpp, amoo plaignant, amoo dara. Sénégal fii xam nga la moo fi am? Ñaari justice moo fi am. Dafa am justice, am sospice. Justice boo dalee ci moom, waaw, moom bu boo ñëwee dalay attee réglementaire. Sospice boo dalee ci moom moo lay sànq, mooy waral nga dégg ñu ne ah tëj nañ ko 10 ans wala 20 ans par erreur de justice. Loolu tamit foog gars yi bàyyi ko xel, bàyyi suñu justice bi non dafa doy waar. Da ngay taxaw tribunal, man la su may doom plaignant doom dara, ñu ne la 10 ans 5 ans yàq sa carrière. Mais loolu tamit war nañ si wax, war nañ si wax.
Léegi bi nga defee 7 ans yi tamit nga génnaat encore tëddaat 6 ans.
Waaw, bu ma defee 7 ans yi génn, dama ne woon damay bàyyi fréquentation. Maanaam nit boo nekkee ci dara ba ñëpp di la ci ngawti ngawtee, comprendre nga, ma replier, xam ne yoon bi man du sama yoon. Comme que fii nii su ma fi toogee kat, xam nga lii ak lii dina ma si fekk, ma bàyyi loolu noonu. Sama 6 ans yi nekkul man maa dem di jël alal jàmbur. Dama jotee ak benn alkaati bu ñuy wax Maxa, Grand Dakar ba Grand Dakar daj, ñëpp xam nañu kuy Maxa. Ñëpp Grand Dakar, Sicap, Baobab, ñëpp xam nañu Maxa. Man Maxa laa amal problème, ma wax ko ci kaw sama baat ni poto. Benn alkaati bu ñu naan Maxa laa amal problème.
Rawal bro.
Affaire de gel moo ñu boole, comprendre nga. Man mun naa ramasse lañ ma jàppee, moom ma fekk ko mu tombeek mu nekk chef de pays, ne ma tey ngay xam ne lépp dëgg la. Ma ne ko boo dee Yàlla tawal xeer. Ñu téye ma fa 2 jours, troisième jour bi ñu génne ma naan ma signé la, signé boo xamante ne yow kenn tàppeelu la, kenn defalu la dara. Ma ne ko du ma signé. Maag moom ñu coow ba commissaire bi génn ne lan la. Ñoom ci boppam ñu waaxuma ci commissaire bi ne carrément neen dafa bañ a signé. Commissaire bi ne leen mais bindal leen ko refus de signer, mais bu leen ko dóor. Ñu def lu commissaire bi wax, ñu tàppel ma yóbbu ma. Ma nekk fa di tëdd, am naa fa 5 ans di doog a dem tribunal. Taxaw, aw ma plaignant, aw ma dara, ñu chargé samay dossier, defal ma association des malfaiteurs, vol à réunion, détention arme blanche ci benn nit. Mooy sama wax bi ma la waxoon sànq rek, fii suñu réew mi dafa am justice am.
Su ma la woy xanaa sa yaram du daw ba dinga bàyyi ñi ngay dogaale.